Aywa, ma wax ci ancien président wu Olympique de Marseille bi di Pape Diouf, mu ñàkk bakkanam ci suñu réew mi di Sénégal ci bile feebar di Covid 19 bi nga xam ne rek mooy gulet. Moom moomee sax mu ngi ñàkk bakkanam talaata 31 ci weeru mars bi ñu génn ca hôpital Fann. Bu ñu sukkandikoo nag ci directive autorité sanitaire yi, Mababa Diouf, ñu gën koo xam ci turu Pape Diouf, ay atam tolloon ci 68, daal dinañ koy rek denc démb ci àllarba gi, 1 fan ci weeru avril atum 2020 bi ñu nekk, ci armeeru musulman ya nekkee ca Yoff ci sutura. Ak nag nu réew mi demee ci jamono ji, danañ communiquer rek ab numéro de téléphone ngir ñoo koy jàll ay mbokkam ki jege ñaaleem. Mu xamle ko ci ab communiqué de presse bu bàyyeekoo rek ci ku jege lool ancien président wu Olympique de Marseille boobee di Pape Diouf. Yàlla na ko Yàlla yërëm.